Gëwuma mu am pëccëxoo ci ni ñu ko mën a woowee ak kan moo koy tuddee pëccëxoo. Parce que chaque Sénégalais a le droit de créer un mouvement. Chaque Sénégalais a le droit de créer son propre parti politique. Chaque Sénégalais am na droit participer ci ay élections. Sénégalais bu ñu wóolu mun nañ ko dugal ci liste mu dem dagaani kàddu askan wi. Parce que élection yi dafay gën a symboliser liberté bi démocratie may nit ki. Xam nga dafa am yenn kàddu yoo xam ni dañ ko doon wax, mais yëpp dañ koy àbbi ci tubaab yi. Élection dafa am valeur, du ñu nangu golo gu jóg nekk candidat. Yow mi wax xanaa kon golo nga. Bu fekkee ki bëgg ni moom dafa bëgg a nekk député, dafa bëgg a nekk maire, dafa bëgg a nekk nangam, dafa bëgg ñu dénk ko ci responsabilité yi nekk ci réewam, nga traité ko koo xamante ni bi xëy na amul fulla, parce que amul fulla. Kenn ku nekk am na droit wuti liste, mais ku nekk xam nga la nga man. Boo demee ci làmb ji ba génnaat xalifa guddi yi ñu toll 15 millions sax yombul. Gars yi dañ koy taaba taaba pour joxe caution dong ni ñu ko foogee noonu lay yombe, yombewul noonu. 15 millions yi génn, bu génnee itam taxul nga am député, parce que Sénégal yi xam nañu bu baax. Gis nga chaque décennie, 10 at yu nekk wala 20 at yu nekk, dafay am ay formation politique yoo xam ne ñooy waabale électorat bu Sénégal. Loolu bëgg ak bañ la depuis parti socialiste ak léegi ci wàllu histoire. Li parti socialiste doon régner bi mu koy régner yépp, dafa am benn appareil électoral bu mu amoon. Après moom waa parti démocratique sénégalais ñooy gagné élection locale yi, ñooy gagné élection législative, ñooy gagné élection présidentielle. Après bi seen mandat jeexee pour ay couac politique yoo xam ne def nañu ko, Macky Sall bi mu ñëwee la même chose pour mu gouverner ci façon bu sell, non seulement kenn fakkastalu ko, mais daf ci boole fexe ba téye majorité ci anam yépp. Gagné ay maires yu bëri, donte woon nag ay maire am moom maire yi Ablaye Wade ñoo tane maire yi Macky Sall.
Ah oui.
Macky Sall moom ay maires yi ngaaka ñoo ëpp ci ñi gagné. Ñoo xam ne mënuñoo bind, mënuñoo liir, mënuñoo jëf discours, xamuñu lu dul dem ngénte, dem xew, dem dëj kese. Ay maire yoo xam ni dañu naan boo ñëwee sax nekk doomu dëkk ba bëgg a indi ndimbal ci dëkk ba, ñu ni da ngay politique, da nga may contre. Ay maire yoo xam ne dañuy taxaw carrément pour di xeex doomu dëkk ba bu fekkee bëgg nañu participer ci développement wu dëkk ba. Maire yi Macky Sall moom ñoo yées ci maire yi fu mu sa jaar. Et ñoom nag am na tuuti lu leen dese ci ay mandat loo xam ni bu ñu eggee après élection législative yi dañuy dëgmal élection locale yi pour faxas leen ci communes yi. Et loolu moo jaadu parce que ñi ëpp ci ñoom seen gestion non seulement leerul, parce que ñu bëri ci ñoom seen tur mu ngi ci rapport Cour des comptes yi. Ñu bëri ci ñoom seen rapport IGE def na fa ay gëstu ba xam mauvaise gestion yi nga xam ni moom la ñuy jiite woon seen ay communes. Njort naa ni 10 at yu nekk dafay am benn électorat boo xam ne moom mooy dominer ci ay élection. Soo ko bañee da ngay sonal sa bopp. Mun na ëpp itam 10 at. Tout dépend ci résultat yi muy def. Gis nga Macky Sall bu fekkontoo ne amul entourage bu arrogant buy tooñ, mënoon na def ci nguur lu ëpp 12 at de. Mënoon na nekk, mais daf doon tooñ. Inde raje nañu la, inde dàq nañu la fonction publique, inde dugal nañu la kaso, inde faaliwuñu ñi am doole, faaliwuñu entreprise yi tëj. Montrer aux Sénégalais benn arrogance bu jéggi dayoo. Buñ ca yeggee nag askan wi ñoom du ñu def lu dul jël seeni ay responsabilités bopp. Alors 15 millions ci élection législative, kenn ku nekk war na cee bokk. Mais suñu benn internaute Amadou Lamine Diagne dafa def proposition bu am solo. Nee na député yi 100 dong doy na. Il a parfaitement raison. Moi je pense président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, waroon na xalaat te dina ci xalaat, njort naa ni, pour ñu jéem a liggéey ci nu ñu mën a def pour wàññi limu député yi à l'Assemblée nationale. Xëy na dañ koy yokk par rapport ak xam nga constitution bu Sénégal ni ñu ko tëggee moo doy waar. War a aj yokk limu député yi ci limu population wala limu électorat. Yooyu yëpp lu nit defar la. Mais mun nañ ko soppi bu fekkee constitution daf ko tënk, mun nañ ko soppi. Da sa fekk réew mi daañu wàññi direction yi, daañu wàññi yeneen agence yi wala yi nga xam ne xëy na seen utilité demewul noonu ci askan bi. Ba ci député yi Assemblée nationale. Mais ay 160 députés, c'est trop.
Dafa bari quand même.
Ay député diaspora, yooyu yëpp ay xeet la pour mën a waabale ay électorat yu nekk ci benn localité. Tey fi ambassadeur nekk, bu defee liggéeyam na mu jaadoo, lu ñu fay doyee député? Yooyu yëpp Macky Sall la ko fi indi woon pour jéem a def recasement politique. Alors député diaspora, député bi Afrique am na benn député, Moyen-Orient am na benn député, fii am na benn député. Député yooyu, lan mooy seen liggéey? Lan mooy seen rôle? Lan la ñuy jouer? Lan? Nañ ma wax, nañ ma xam nga nag fii koo fi ni looy def, mu ni la am nañu nangam, defoon nañu lii bi Sénégal bi amee problème, defoon nañu nii. D'accord, fii ku xëy am na ci loo nekk, ku xëy am na ci loo jàpp lu nit ki mën a jariñoo. Mais la nga ñuy coûter, yow jariñoo ñu ko en tant que député.
Déedéet.
Donc nag la nga ñuy coûter la ñuy fexee économiser sa kanal ko, wàññi li mu député yi, li mu député yu bëri yi ñu bëgg koo jël def ko foo xam dañ fay recaser ay nit, comme ci nguuru Macky Sall nga xam boo nekkee saagakat ñu recaser la, def la député. Député boo xamante ni xamul lu muy wax, député boo xamante ni bii amul classe, député boo xam ne amul personnalité, député yoo xamante ni bii da ngay xam ni ñii ay monument yu ñu teg benn place la ñu rek, ay poupée yu ñu teg benn place. Nañ dem yoo, nañ toog yoo kese, amul leneen lu ñuy lijjanti. Sénégal dafa war a weesu foofu, suñu parlement bi dafa war a weesu foofu. On a besoin des députés yoo xam ni dañuy représenter seen peuple. Dañuy indi jàmbati peuple ba, dañuy topp ministre yi, xool ba xam jàmbat bi ñu la jàmbatoon daaw, est-ce que taxaw nga ci ren wala déet. Bu fekkee taxawoo ci, ñu fàttali la ko. En même temps, non seulement fàttali la ko, mais di informer peuple bi nga xamante ni moom la ñuy représenté, ni leen bi ma demee Assemblée nationale waxoon naa lii ak lii ak lii, ministre bii la concerné woon, joxoon na ma ci kàddu ko waawam, am na wala amul. Bu ñu toogee ba déwén amul, nga ne askan wi ay li wén amul, mais ñu ngi demaat Assemblée nationale, mais dinaa fexe yóbbuwaat jàmbatu askan wi, seen jàmbat yéen, ngir kat fii soxla nañu dispensaire, soxla nañu poste de santé, soxla nañu centre de santé, soxla nañu ay yoon, soxla nañu forage. Xalifa, tey boo demee ci village yi, am na ay benn benn village yoo xam ne, Xalifa, tey bu ñu amoon fayda, doomu village yi dañuy dagg seen relation ak waa Aquatech. Mais yooyu député yi, man tey su ma nekkoon député, Yàlla xam na ni village yu nekk foofu dinaa dagg seen relation ak Aquatech, parce que benn forage boo xam ne 1 million dong la lay coûter. 1 million dong la lay coûter, nga defal leen benn réserve boo xam ne ak benn suppresseur buy coûter dong 70 000, askan wi yépp am ndox te duñu fay dox. Yomb loolu la def. 1 million dong nga am benn forage ak réserve ak panneau solaire buy permettre askan wi du am ndox guddeeg bëccëg ak benn suppresseur bu ndaw. Village yi boo fa demee, ñaata kër lañu? Ay 11 kër, ay 12 kër, ay 9 kër maximum, ay 20 kër. Aquatech ñëw di leen indil ay facture 100 000, ay facture cent et quelques mille. Aquatech di couper seen ndox ci saa bu leen neexee. Aquatech di leen menacer. Mais yooyu dañ ci war a taxaw. Tey député yi di fayee ko ay 1 million et quelque, di am indemnité ci côté carburant, di am indemnité ci wàllu transport, di am yeneen ak yeneen. Lan la ñu jël? Ban député à part Ousmane Sonko mi jëloon dëpp xaaju dëpp salaire am may ko ay jigéen yu dëkk Casamance? Moo tax gis nga li mu ko jural ci électorat Casamance.
Bien sûr, bu baax.
Dañu bëgg ay député yoo xam ni dañu jël ci seen salaire am lu ñu ko jagleel ci seen localité, tabax forage, askan wa mën a am ndox, pour ñu dès maintenant couper, parce que bul fàtte ni connexion d'eau yi nekk ci village yi du Aquatech, askan wala boo nee da ngay xëcc ndox yow. Dañuy ñëw ñoom, benn tuyau bu dugg ci dëkk ba dong la ñu am. Yow yaay jënd racole. Xaw ma nu ñu koy woowee, texte lañ koy xaw ma, racole bi indi ndox bi ci biir, yow yaa koy jënd, yaay jënd sa robinet, yaay jënd sa compteur, yaay jënd lépp. Ñoom xam nga lu ñuy def? Connecté nga ci seen tuyau bu mag bi. Après jeex na. Tuyau boobu ñu connecté dëkk ba foofu ngay gas forage bi, daggal leen seen ndox. Te loolu député yi mën nañ ci taxaw. Da nga koy dagg ba noppi xaar leen devant la justice. Parce que député yi dañu war a taxaw défendre seen peuple, dañu war a taxaw xeex pour seen peuple mën a nekk ci jàmm ak salaam. Député yooyu la ñu soxla tey à l'Assemblée nationale. De ce fait que bu nekkoon junniy coalition, ñoo la gën a xam ni am na ñoo xam du ñu am tous.
Déedéet, du ñu am benn député.
Ñoo la gën a xam du ñu am dara. Parce que defuñu ci Sénégalais yi lu tax Sénégalais yi fay leen, defuñu ci Sénégalais yi lu tax Sénégalais yi Mën leen a fal en tant que député à l'Assemblée nationale. Donc defuñu lu tax ñu bàyyi leen fa ay egga nag, ay xeex dong lañ fa nekkee. Mieux vaut nag ñu choisir ay député yu am xam-xam, yu am connaissance, yu nekk ay patriotes, bëgg seen dëkk, di xeex pour seen dëkk. Te bu ñu eggee ci élection yi, daañu xam ni Sénégal léegi dafa am benn électorat bu indépendant, bu moom boppam, bu kenn dul orienté fi la neex. Et voilà la réalité, Khalifa. Donc jàpp naa ni affaire bi du question caution. Bu ñu tiit ay nit yu bëri pour nekk ay député, bu ñu tiit ay coalition yu bëri, taxawal coalition am caution taxut a am député. Député ci électorat lay jógee.